Axusu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Ba tey ñu ngi ci xalil bi. Faslun, lii dafay tàqale wax. Kon nga dégg ci ne buntu bale jeex na, doon wax ci affaire imaam ak maamum, yaa ngi tàmbale beneen bunt. Ba tey ci imaam la bokk. Ne na nudi ba soppeef na li imaamin ñeel imaam boo xam ni xasiya ragal na talafa maalin sànkuk xalal, da ragal moom imaam ba, aw nafsin wala sànkuk bakkan, da ragal moom imaam ba, aw muniha wala ayeef ko al imaamata jiite. Aye ci lan? Muy li ashin ngir lottu kattanam ku mu jiite li ashin. Awi salaata wala ñu aye ko julli ga sax far nag. Ci lan? Mu ne bi ruafin ci mbori, day bori, moo tax mootul jiite, day bori. Wala lan? Mu ne aw sabqin, aw sabqi hadasin, rëccug tojle, rëccug tojle. Lii nag moo gën a néew tan, moo gën a néew nanu tan. Imam bu taxaw ci kanam nit ñi ba yàgg mu ñoddi kenn, yëg nga dafa tojle ak a néew. Man xam nga dafa xamut, xam imam yooyu dëgër fit ak a néew, ak a néew. Ab sabqi hadasin. Mu ne aw sikrihi wala ak fàttalikum, fàttaliku ne moom kat ndekete dafa tolli woon te jàppaatul, ñu li xaamal ko xelam na ca yar. Kon sopp nañ la nudi ba ana naay bu fayal ba istixlaafun ak remplacé, wutal keneen ci yëpp nag. Dégg nga, sopp nañ ci yëpp nag. Imaam bay jiite mu wóor ko ne bu continuer ci jullim gii xalalam gi dana yàqu, wala xalalu dëkk noonu dana yàqu te moom kenn moo ci mën dara, wala bakkan dana rot te moo ci mën dara, na ñoddi keneen mu taxaw place mu dem régler mbir ma, régler mbir ma. Dégg nga wax bi, régler mbir ma. Wala dafa lot mootul dem, na ñoddi keneen mu taxaw place am, mu xam ne dafa tële, dafa tële. Wala dafay bori, na ñoddi keneen mu taxaw place am, mu dem fopp deretam ja. Wala dafa toj li ci biir julli gi, dafa rëccile, rëccile, na ñoddi keneen mu taxaw place am. Dégg nga de. Wala mu fàttali ko ne dafa toj li woon te jàppaatut ci biir julli gi, dafa fàttaliku, na ñoddi keneen mu taxaw place am. Nekk waaw, xanaa bon imaam ba mu fàttaliku fekkul mu rukkoo, parce que bu rukkoo bu siggee rek ràkk bu fasu na, kon ñëpp a yàqule. Mu ne wa im bi rukkooen, donte dafa fekk mu rukkoo, aw sujjoodin wala mu fekk mu sujjoot, ne siggi dem wutal keneen, bu sujjoot na jóg wutal keneen. Nga ne ko ah, kon seen julli yàqu di. Mu ne wala tabtul du yàqu in rafa'u ndem sigg na ñoom maamum ya bi rafin yi ci sigg imaam ba, du yàqu de. In rafa'u bi rafin yi ah xablu woo njëkk muy wutal, du yàqu de. Xam nga lu tax? Innamal a'maalu binniyaat. Imaam buy siggi day yéene génn dem, loolu lay yéene, day jàpp ne bokk ci julli gi, moom julli gi jeexal na ci, day yéene damay siggi ngir wut keneen mu ñëw taxaw sama place, kon du yàqu. Wante buy siggi yéene ne moom ràkk bii mu yàqulee day siggi ba bokk ci la bokk, kon julli ga yàqu na, kon julli ga yàqu na. Nga ne ko waaw, léegi nag bu fekkee imaam utul remplaçant, ñoom nu ñuy def? Mu ne wallahum sax na ñeexal leen in lam yastaxlif, nem imaam wutul remplaçant, ñoom ñu ut remplaçant ku taxaw ca kanam jiite leen.
Nga ne ko ah xanaa woon imaam sàkkuwul ñu xaar ko? Mu ne walaw asaara donte junj na moom imaam lu mu ñeen leen bil intisaari ci nekk ko, bu leen neexee wut keneen. Dégg nga, wut keneen. Kon liñ ci déggee mooy li ma waxoon démb, borom gañalaa yi, borom bassin riis yi duhul ni ñoo war na ci kanam, borom Lagos yi, borom wax yi bu fekkee ñoo jàng ñoo war ne ci sàpp su njëkk sax. Ndax imaam buy ñoddi ki ko jege lay ñoddi, ki ko jege lay ñoddi, du ko sàpp si dem ci gannaaw du wuti keneen, déedéet. Bon nag mbir mu nekkul ci yére, déedéet, nekkul ci yére. Léegi nag moo yàq jamono bi, mu yàq jamono bi, surtout suñu réewum Sénégal mi. Moo tax Abu Hanifa waxoon gaa yi mi ne leen na ngeen di sol yére yu rëy tey teñ laayu. Abu Hanifa dafa demoon ba yëg ni boo solee xaftaan bu ndaw doo am kàddu, boo solee chemise ak pantalon doo am kàddu, boo solee jàllaabe doo am kàddu. Mu ne kon nag na ngeen di sol xaftaan yu rëy tey teñ laayu, ndax islam daf bëgg lu ko dimbale te gis li ñi loolu lañ gëm, aada lañ gëm, kon def leen li nit ñi gëm. Jeex na. Abu Hanifa loolu waxoon gaayam yi, moo nekk Sénégal léegi nag. Fi yaa ngi dégg ustaas boolewuñ la, ñoom sëriñ lañ xam, xamuñ ustaas, te xamuñ ne ustaas sax moo gën a fort sëriñ. Xam nga lu tax ustaas baat bi du arab, baat bi perse la. Xam lu muy tekki? Ki ñëpp di wéeru ci moom mooy wéeruwaay. Ustaas mooy wéeruwaay, ustaas mooy al ihtimaad, koo xam ne ku am problème ci sa xam-xam ci moom nga jëm si, loolu mooy ustaas, mooy ustaas. Kon benn la moo sëriñ. Léegi nag ñun sëriñ lañ xam, teg sëriñ bi dee sol lu rëy, ustaas bu nekkee sol pantalon, sol simis, sol mu xat, duñ la classé ci Sénégal, duñ la classé. Moo tax it nag bu leen ragal ñooy du dafa bëgg daraja ba ngeen sànq diine ji. Xam nga lu tax? Gis nga police yi dañu taxaw ci naaj wi, sol seen dàll yu tàng yi, seen tenue yu tàng yi, seen mbaxana yu tàng yi ngir ndigalu nit, parce que buñ siwloo rek chauffeur yi dóor leen mbéj. Islam a ngi noonu. Kon luy yokk islam bu leen ci ragal dara, bu leen ci ragal dara. Waaye nag bu leen ko doxee nag bëgg na maa mel nii, bu leen ko nangu. Dégg nga, nee na wastixlaaful aqrabi, sopp nañu nag remplacer ki gën a jege. Mooy li ma la waxoon léegi, ki gën jege. Bu dee borom gañ laa nag te mokkalul faatiha, xamul farata julli, nooy def? Watarku kàllaamin ak bàyyi wax ci lan fii ka xadasin lu mel ni ki toj. Fekkee dafa toj le, xam nu muy def? Day téye bakkan bi mel ni kuy bori, muy sutura bi, génn joxoñ kenn mu ñëw soxoo. Wa ta aqara ka toj la woon nag wala ka doon bori, bu ñëwaatee nekk na ca gannaawam, lu muy doon mu'taman de ko ñu jiitee rek ni imaam ba léegi day nekk ma'mum. Ta aqara mu'taman, dégg nga, mu'taman fil ashi ca lott ga dafa lottoon, mënta rukkoo wala mënta sujjóot. Wa sopp nañ mas ko an fii téxee bakkanam ba fi xurujihi ca buy génn. Wa taqaddumuhu sopp nañ kañ jiital bu dem ca kanam, in xaruba ndem jegeñ na sàppe sa ca kanam, dem ca kanam. Dégg nga wax bi, in xaruba nga ne xanaa bon dafa taxaw mu wa imbi juloo si donte kon ci jotaay dafa toog, imam ne ko junj ko ah te wala mu sujjóot na dem ca kanam. Ñu ne ko léegi nag bu dee nga xam ni dafa am ku bëgg njiit, ñu ñoddi diw rek moom mu njëkk la dem ca kanam, ndax gi julli ga dana wér? Mu ne ko in taqaddama ndem jiitu na xayroo ku dul ki imam remplacé, saxat wér na, saxat wér na. Ma ne ko waaw léegi ne imam boobu bu fekkee ka mu remplacé xel mi neexut, nu ñuy def? Mu ne dana wér, waaye na fekk bu ñu roy ca moom nag. Mu ne ko anis taxalafa nekk mu wuutal moom imaam ba nga xam ne dafa am ngànt mëñ noo nan ab dof te wala mu yaqtadoo bi royuñ ca dof ba, seen julli ga wér na. Nga ne ko waaw léegi nag bu leen neexee def kenn par kenn. Mu ne waaw bu leen neexee wut ñaari imaam sax. Mu ne aw atam wala ñu mottali wax daanan kenn par kenn, aw baadu wala ñenn ci ñoom Def imam ñenn par kenn par kenn, mu ne aw bi imaam yi wala ñaari imaam sax. Xamul koy waral, ñii kii doyul leen, ñii kii doyul leen, ñu wut ñaari imaam. Wér na, wér na. Mu ne ilal jumaat, ndara jumaa nag, bu jumaa moom kenn du ko def kenn par kenn ëkk. Wa qaraana jàng mu imaam bu ñaareel bi mi ñu taxil awwali ca daytaluwaayu imaam bu njëkk ba. Kenn ko léegi bu fekkee nag ku njëkk da doon yeelu, kenn déggul ko, xamuñ fu mu toll, kon nu muy def moom bu ñaareel bi? Mu ne waxta daa na commencé bi sirriyatin ci ko jóg yelu, in lam ya'lam ndem xamul, déggal de, al awwala ku njëkk fu mu toll woon. Masa bi ñëw nag kooku cax la, bàyyi leen ko suba insha Allah. Sadaqallahu rasul bala rasulul karim.